Dikkati na kuy candidat sa loxo sa kaw. Tribune yéen kaay naan man fi mu ne day test bu njëkk gi cuuc xool ndax yaakaar mën na amam déet. Ni ki tey lay tàmbali ci réew mi, tirage au sort boo xam ne Conseil constitutionnel moo koy daal di def ngir xam nag ban candidat la ñuy njëkk lañ bët ay dossier, daal di natt ay parrainage ak ñoom seen. Yéen kaay des média bi naan man en tout cas étape bi bu am solo la, ñaabar ñaabar jëm ci parrainage yi, waaye nag lépp risque la te ragal du ko def. Te grand yi ci boppam, ñi nga xam ne ñoom la ñu duppee ay grande coalition, nee na ñoo yaay soo moytuwul day ñoo ciy gën a ñàkk wala ndax ñoom dañoo daal di raatale, daal jël parrainage yi ba mar day taali. Nee ñu nag ngir nag ña nga xam ne dañ leen dippee ñu ndaw surtout te surtout soosee buñ njëkkee jàll dana metti ci grand yi wala ndax ki ñu njëkk xoolal moom ku ca topp nuróoleeg moom daanaka doublon lan lay woowee. Moo tax attention ci grand yi, attention. Tribune yéen a kaay xamle ko. L'Enquête quotidien daal di may xamal ne en tout cas candidature yi bari na ba mar day taali, 95 ci ay candidat ci benn réew su ndaw sii di Sénégal, ñoom ñëpp di dagat jël baatu askan wi bari na. Yéen kaay bi naan man bu nekkee ñenn ñi moom ambition la, bëgg yor Sénégal, defar Sénégal, soppi doxalinu Sénégal, ña ca des moom bësa leen ca dugal. Manees na ko expliquer ni ki Benno Bokk Yaakaar na mu xare, Yewwi Askan Wi sàllar ñi ko fële, Wallu Sénégal daal di tas tasar. Yéen kaay bi duñu xamal ni ñu yees ñi nga xam ne dugg nañ ci langu politique gi, waaye tam ña nga xam ne seen biddéew daal ci présidentielle bii la nar a jaaree fenk. Attention, am na ñoo xam ne boo moytuwul daañu def effet ci présidentielle bi. Ñenn ñi moom ña ngi ko jàppee ak business. Am na ci candidat yoo xam ne yéen kaay bi naan man fañ dëkk ci boppam xamuñu leen. Yor yor mel ni ku naan kon la dal ñooñee dalul Bougane Gueye Dany, candidat ci élection présidentielle la Sénégal xam ko. 24 ci ay poñ yoo xam ne moo tënk programme économique bi nga xam ne moo nar a joyanti réewum Sénégal mi ngi. Yéen kaay Serigne Saliou Gueye bi xëy jox kàddu Bougane Gueye Dany, mu naan ñun ñooy génération bi nga xam ne ñoo nar a foqar ci Sénégal ci loxo yoo xam ne setul, tegaat ko ci loxo yoo xam ne moo wóor moo gën, loxo yoo xam ne ñoo set te ñoo mën a yor, loxo yoo xam ne mani la daanu njaagar jaagaree Sénégal yóbbu ko fa gën, loxo yoo xam ne at yee di ñëw dana neex ci Sénégalais yi wala dana dàq yi nga xam ne ñoo weesu woon. Lépp luy naqar am ci réew mi at wii ñu dëgmal dana ko faase. Ngeen nar ko teg ci loxo yoo xam ne suñuy loxo jox ñu ay responsabilité yoo xam ne fas nañu yéene tabaxal Sénégal ëllëg goo xam ne pour ñun la gën, ndax fii la ñuy dund ñu nag sunu njaboot, waaye tam tabax Sénégal goo xam ne suñuy sët ki sëtaat daañu xam ne am na ñu yor ñu waroo ak ñu yoroon. Ma nga naan livre programme Tekki day bu ngeen ko yëree 24 poñ yi daa ngeen xam ni pom du new, te daa ngeen xam ni joyanti Sénégal daanaka jafewul, volonté la ak bëgg-bëgg, waaye tam sam réew daal di lay jaral ba maar day taal yi. Le Quotidien daal dina ma en tout cas Sénégal mitti na. Yokk nga xam ne yokku nañ ko njëkk yi ci biir ménage yi tax na lu toll ci 314,000 ci ay doomu aadama fii ci réew mi ñi ngi soxla nag ñu jébbal leen lees dundee daar daar, ndax fi mu ne ñàkkub dund xiif mi ngi leen di tongal. Yoor yoor naan kon dem leen seeti Bougane Gueye Dany, ma nga naan joyanti Sénégal force la, yéen daa teg leen réew mi suñu loxo rek. Maître Sidiki Kaba ci Tribune yéene kaay di dalal xelu acteurs yi naan leen présidentielle bi day seen xel mën na caa dal fa yàllaaxu. Réew mi ko di naan kon en tout cas maître moom ma ngay waat naan présidentielle bi jaar yoon rek. L'Observateur naan man en tout cas candidat bu président Macky Sall bi fi mu ne day mi ngi yënqale, ndax Amadou Ba mi sénégalais yi dañ koy xool niki troisième mandat bu président Macky Sall la ñu bañee troisième mandat bi ba weñ loxol Sall defu ko. Loolee la ñu nar a najee Amadou Ba ba mu yem ci premier tour, deuxième tour Amadou Ba jàll ko dana bett sénégalais yi wala. Tribune yéen a kaay naan man en tout cas ay ñoñam moom ña ngay xeexoo. Moom maire bii di Kalidou Wagué moom la ñu attaqué ca Bokki Jawbe, te loolee nag ña ngi ko jiiñ Farba Ngom. Amoon nag ca meeting Benno Bokk Yaakaar ba nga xam ne moo am ca Orkadiéré. Samba Sow naan fi mu ne président Macky Sall nag moo war a wax ak Farba Ngom, ndax APR booloo la tal talul benn xàjjalikoo ak i dal ci kaw ay militant. Te xam nga maire bii liñ ko def mitti na, dal gin dal ci kawam mitti na, ñuy xiiroo ak a ŋaayoo ci waxtu woo xam ne fi mu ne président Macky Sall booloo la laajte, doon benn la laajte ngir am ndam. Bés bi Le Jour naan man ci 31 décembre bii day moom Sall dana tàggoo ak sénégalais yi niki ni ko Senghor defee woon 31 décembre 1980. Abdou Diouf mosu ko def, maître Abdoulaye Wade mosu ko def. Sall ngaari lam tooro buur géda yàlla may na ko chance su mën a tàggoo ak sénégalais yi. Le Témoin yéene kaay naan man Karim Meïssa Wade booba ma ngay taxawal ay comité électoral, waaye Anta Babacar Ngom it ma nga ca biir Sénégal ci ruq-ruqaat yi. Moom njiital arc xamle ni joyanti napp gi, mbay mi, waaye tam càmm gi bokk na ci ay yitteem daar daar fii ci réewum Sénégal. Boobu Sénégal dund na métit yoo xam ne 2023 métti na wala. Sud Quotidien daal di may xamal ne diggante politique boo xam ne daal dina yëngu yoon daal di koy bëtër ñi, manifestation yoo xam ne am na juin ba ay bakkan daal di cay rot, am nay liberté yoo xam ne daal di nañ koy caxat-caxatee, daal di ñoddi, daal di tëral, daal di faat. Wàllu loo lambe ku mën sa moroom duma daal di am ci 2023 bi. Tribune yéen kaay naan kon ndorteelu 2024 nar a métti, boulanger yi fas yéene Soobu ci grève goo xam ne maar day taali. Ñu fas yéene tàmbali banque seen loxo, duñu lakk mburu ndorteelu 2024 bi. Vox Populi di ma xamal ne évêque yi nekk fii ci réewum Sénégal xam le nan ni la ñu dogal ci ne mën nañoo takk sëyu ñaari góor wala ñaari jigéen, lànk nañ ko, xalaatuñu koo def ci mim réew. Booba Barñee ngay sargal seen directeur yi gën a ràññeeku, njiital Compagnie de l'électricité bu Sénégal Malick Seck. Waa Bargny def ko meilleur directeur, daal di koy sargal. Tribune yéene kaay naan man commune bu Jawle yi, Babou Diouf sargal ay ndawam, njiital Jawle dëbbu amal fa ay activité sportive yoo xam ne maar day taali. Bés bi naan man tey ji Aliou Cissé dina xamle moom it yan gaynde lay àndal ci kan bi. L'Observateur naan man daanelal ak man ma xamal la ni accident ba nga xam ni amoon na ca Sikilo, 40 bakkan la ñu toll woon, waaye faatu gi dem na ba ca 70. Fi mu ne ña nga xam ne ñoo ca rëcc ñi ngi dund daanaka jaxan na ma ci réew mi. Ab groupe WhatsApp lan mujj daal di ubbi di ci waxante naqar ak métit yoo xam ne ñi ngi koy dund te amuñu genn ak assistance ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Rapido indi.
Secteur bi ñuy lakke mburu, secteur boobe nag nekk ci ay jafe-jafe, jafe-jafe yu dul jeex, ndax ne li ñuy soxla war ko liggéey mburu mi te muy jóge bitim réew seer na. Li nga xam ne tam fii ci biir réew mi ñu ngi leen koy technique ay taxe, loolu tam mënatuñ ko. Jafe-jafe neen yoo xam ne démb lañ ko becc ci kanamu taskatu xibaar yi ca Géejawaay, ginnaaw ab ndaje bu ñu sekkoon. Ñu déglu ci leeralu Amadou Gaye mi yor kàddu boulanger yu Sénégal. Moom nee na bañuñu ko ci ba amaana sax ñu yokk njëgu mburu mi. Ñu déglu ko ci kàddu yu mu dénk Younoussa Baldé.
Ñun boulanger dañ ni si ngeen FNBS ak RBS nee nañ mënuñoo continuer di bàyyi boulanger yi di tëj. Suñu responsabilité mooy boulanger yi nga xam ne ñu ngi tëj, faaw ñu wàllu leen. Wàllu bi nag mooy dañoo jàpp ni dañoo xool ni état bi faalewul boulanger yi actuellement nii, parce que boobu ba léegi wootewul. Gis nañ nag ñun conscient nañ ni askan bi sonn nañu, waaye teguñu leen ko du ñun. Ñu ne nag léegi nag ñun xam nañu pleinement conscient, xam nañ ne ministère des finances bii su ko neexoon si une semaine mu régler suñu jafe-jafe yëpp si TVA courant bi, si TVA wu farine locale yeeg yooyu yëpp, mais defu ko. Léegi nag ñu jàpp ni état bi mënul régler problème boulanger Sénégal.
Voilà, muy Amadou Gaye mi nga xam ne moo yor kàddu boulanger yi bokk ci Fédération nationale des boulangers ak Association des boulangers du Sénégal, démb ci ab conférence de presse. Ñeneen ñu doon dajeek taskatu xibaar yi di waa SAEMS. SAEMS mi nga xam ne bokkoon nañu également ci ñi doon jàppale centrale syndicale yi ci élection de représentativité des centrales syndicales. Ñoom tamit nee nañu bañuñu ko ci ba dem grève. Grève nag lu koy jiitu mooy préavis boo xam ne pare nañu ngir ànd ci ak beneen syndicat ci wàllu njàng meek njàngale mi, muy waa CUSEMS, ndax ne dafa am lu ñu waxtaane woon ba noppi ak gouvernement bi ba xaatim ko ci ay kayit, waaye ba léegi loolu dese naa jàppandi. Te ñoom nag nee nañu syndicalistes yi balaa élection présidentielle bii ñuy dëgmal di yegsi, nañu fexe, gouvernement bi na fexe ba mu sàmmonteeg la nga xam ne digge woon na ko ak jàngalekat yi ba joxe woon ci kàddoom. El Hadj Malick Youm di secrétaire général bu SAEMS ci ay kàddu yoo xam ne dénk na soxna Ndeye Khady Thiam Tall ak Mohamed Diaw.
CNTS FC nga xam ne jógee na quatrième place dem troisième, te loolu tey mën nañ jàpp ne li ko may doole boobu bokk na ci liggéey bu am solo boo xam ne SAEMS ak waa secteur éducation def nañ ko. Ay waaye tamit ñuy wax CNTS FC ne loolu sas la, ndax am na lu bëri lu nga xam ne liggéeykatu Sénégal ñu ngi koy xaar ci centrale yi, jëm ci taxawaay bu fës bu ñu war a taxaw ci lépp li nga xam ne ay jàmbat la yu boole liggéeykat yooyu. Bokk na ci yooyu lu jëm ci wàllu lempo bi nga xam ne dafay yokku bés bu jot. Bokk na ci tamit lu jëm ci wàllu loyer bi nga xam ne dafa metti Sénégal. Bokk na ci tamit ay yokkute yoo xam ne nii tey faaw mu am ci salaire u liggéeykat yi, ndax ñëpp seetu nañ ne boo demee ca marché ba, maanaam lii gën a cher rek nga fay fekk. Kon jot nañu jéem a xeex ngir yokk pouvoir d'achat wu liggéeykatu Sénégal, te loolu central moo ko war a porter. Donc dañuy wax CNTS FC ne xeex bi day soog a tàmbale.
Kon nag mu ngoog, honorable député Ahmed Aïdara, dégg nañu waa boulanger yi waxtaan nañ ci sànq, dégg nañu jàngalekat yi. Dafa mel ni gouvernement bi moom am na liggéey de, ndax buñ ko sasee ne balaa élection yi lii na fexe saafara ko, dina xaw a jafe.
Bon, li ñu waxoon sànq ci wàllum boulanger yi rek, mbir mi daal xam naa ne gestion bi moom war nañ koo xoolaat, waaye aussi politique bi nga xam ne moom nga doon expliquer sànq ci wàllum blé bi par rapport ak suñu dugub ji nga xam ne moom moo ne ci réew mi. Xam naa ne daal defar fonde nee nañ dina jël temps, nit ñi amuñu jot, et cetera et cetera. Mburu dugub ni ñuy defaree blé bi donc noonu lañ koy defaree. Boulangerie benn la, matériel bi utilisé Nan la fay demee. En tout cas nguur gi ci boppam war naa jéem a changer politique bi. Parce que yow mënoo nekk ci benn mbir, Simon, lu jege 60 at. Réew mi ci indépendance am na ko anniversaire. Ba passé ko. Bu doon doomu aadama ne dañ naan retraité la. Ca ba mu amee 60 at. Rawatina nag mu teg 2 ba 3 at. Mbir mu ni mel, politique boobu continuer ba léegi nii, mënul fexe yow ba soppeeku. Te nag système éducatif beeg, santé beeg, wàllum commerce beeg, mais lépp lu ñuy woowee le statu quo, loo xam ne maanaam dafa taxaw ci benn place noonu rek. Même revendication yi moom mooy ñëw. At bu ne nga dégg ñu ne suñu rappelu nangam côté éducation. At bu ne nga déggaat coowal defarkatu mburu yi ak nguur gi. At bu ne nga dégg problème mu transport, tata yi dinañu yokk parce que bërigo pétrole bi dafa def li def. Mais ban système la ñuy utiliser, Simon, ba mel ni nasaraan yi? Xam naa dina jafe nag.
Dina jafe.
Loo xam ne dañu koy tëb ñu ne lii kat nekk na ay mauvais souvenir. Lii moom lu ñu lu mais est-ce que fàttaliku nga at boo xam ne dañ ne boulanger yi dajewuñu wax seenu ñaxtu, te ñaxtu yooyu dafay jege lool yi nga xam ne moom moo fi jàlloon daaw? Loolu nag, loolu xaw ma légèreté la, xaw ma manque de volonté politique.
Wala nguur gee deful la mu digg woon ci kàddu.
Waaw, mooy manque de volonté bi. Man kay nguur gi kay laay wax. Mais man responsabilité bi yëpp état la. État moom, il est au début et à la fin de tout processus wala de toute procédure. Lépp loo gis, muy privé comme muy public, lépp loo gis état bi moom moo nekk ci kanam, nekk ci ginnaaw. Ba ci dem moom ak yenn saa nga dégg ñu naan waaw, waa privé bi, privé bi ak lépp, état bi moom moo leen ëmb. État daal moom mooy état. Mais yow munoo at bu nekk problème mu mburu mi dinañu ko yokk wala duñ ko yokk, wa ilaa dinañ wàññi miis bi, comme que da doon peser tant de grammes. Léegi dinañu ko wàññi pour mën koo bàyyi muy jar 200. Ba mais loolu, Simon.
Doy na waar.
Manque de volonté rek la mën a ne, mais nekkul leneen.
Doy na waar. Ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ñaxtu mooy liggéeykat yi nekk ci secteur primaire. Secteur primaire nag, boo ko déggee, liggéeykat yooyu mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci ministère de l'Agriculture, ministère de la Pêche ak ministère de l'Élevage. Ñu tuddee leen intersyndical des travailleurs du secteur primaire. Ñoom nag nee nañu ki ñu mere mooy directeur de la fonction publique, ndax ne daaw la ñu signé ak gouvernement bi accord boo xam ne dafa waroon am fonds commun ci biir secteur primaire. Waaye secteur fonds commun boobee, 6 weer ba ñu signé accord boobee, ci fan wi njëkk ci weeru décembre lañ ko waroon teg. Kon nag gënoon kaa sore mois de mai wala juin waroon nañoo taxawal fonds commun boobee. Waaye ata ngi nii fonds commun bi taxawul. Te nag waa ji Cissé mi nga xam ne moom lañ ciy tuumal nee na moo deful liggéeyam. Comme nag mënul bawul, nañ ko dàq mu jóge fa mu ne, bañ a sax jiiteeti kuréel gi nga xam ne moom lañ tegoon en place ngir mettre fonds commun boobu ci mu mën a taxaw. Mor Diouf nag yor kàddu intersyndical des travailleurs du secteur primaire, am na kàddu yu mu dénk ci téléphone Alassane Balde.
Dañuy ñaawlu taxawaayam. Li tax ñu koy ñaawlu nag mooy président comité la boo xamante ni pour mu convoquer réunion, il faut ñun ñu grève, il faut ñu woote wàllu, il faut ñu def point de presse, def conférence de presse, woo ku ne pour mu convoquer. Loolu nag lañ ni day dakk tey, ndaxte mënuñu continuer ci liggéey koo xamante ni weguñu, nawloo wuñu, faalewuñu, parce que bu ñu ko envoyé message du ñu tontu, bu ñu ko woowee téléphone du ñu jël. Loolu nag dañ ci interpeller kilifaam muy le ministre de la Fonction publique pour que mu jël ci ay responsabilités. Monsieur Cissé, bu fekkente ni mënatu la présider comité bi, nañ ko jox keneen koo xamante ni mate na ko, mën na ko, mu di ñu nawloo ñu, bu ñu ko wooyee mu wuyu ñu, bu waree convoqué, ñu def liggéey bi ci yoon. Looloo tax nag tey ñu ngi woo autorité yépp, ñu xam ni lépp lu nga xamante ni xew na ci secteur primaire ci gàllankoor na, nañu xam ni monsieur Cissé moo ko waral.
Nag mu ngoog, xëy na Cissé mi ngi ciy tudd directeur de la fonction publique dina ci àddu indi ay leeral. Waaye Mamadou Fofana, beneen jàmbata ngi nii boo xam ne mi ngi jëm ba léegi ci accord yu gouvernement bi respecté wul, ndax lu ñu signé mois de décembre, 6 weer war caa topp ñu teg lu ñuy tuddee fonds commun, ba léegi amagul. Loolu tamit beneen jàmbat la.
Waaw, loolu daf ñuy interpeller, ñu xalaat un peu ci ne sur la sincérité justement des débats ak également li nga xam te ne nii moom mooy ces accords. Parce que jàpp naa ne état war na mën a bu jëlee engagement war ko mën a respecter. Maintenant, quand il y a des difficultés qui peuvent subvenir à tout moment, mais ña nga sekkaloon, woo leen, nga toogaat ak ñoom, ne leen kat mbir mi lii laa dégg woon, mais fii laa ci toll, am naa telle difficulté, parce que État gérewul éducation kese. Le personnel enseignant, les potages, entre autres infrastructures, lépp li nga xam ne moo jëm ci éducation. Mais il y a le secteur de la santé, il y a d'autres secteurs qui sont également prioritaires et qui sont très importants au même titre que l'éducation et autres. Donc lu mu war a gérer dafa bëri. Donc bu demee ba am difficulté, mais woowal ña nga sekkaloon, nga wax leen ne saa waaye lii laa dégg woon, waaye lii de mënatuma ko, lii laa mën. Bu ko defee ñu dem ci loolu et puis dans le temps wala ñu xool dans le moyen terme ou dans le court terme justement comment faire pour honorer à ces engagements là. Donc loolu mooy benn bi. Beneen bi, le SG du SAEMS, lu mu wax ni dafa wax loo xam ne lu am solo la. C'est vrai que wax na revendication boo xam ne ñoom ñoo ko porté, mais dafa am centrale syndicale ba ñu bokk. Donc foofu la mu bëgg a wax moom mooy dafa am défi boo xam te ne nii tey les centrales syndicales dañ ko am.
C'est vrai.
Parce que à côté il y a ce qu'on appelle les activistes et autres. Ñi nga fa boo xoolee liggéeykat bi bu amee problème, foofu lay gën a xalaata daw dem pour problème am saafarawu ko que centrale syndicale wala syndicat bi nga xam te ne nii foofu la bàyyeekoo. Donc da doon dafa attirer seen attention ci défi yi nga xam ne am nañ ko ci gën a taxaw liggéeykat yi nga xam ne ñi ngi bokk ci ay centrale syndicale. Et loolu li koy gën a wane mooy boo xoolee ci élection yi ci boppam, taux de participation bi rek war nañ ci mën a tirer ay enseignements ci li nga xam te ne nii tey moom mooy la pertinence et l'utilité justement ak le rôle que doivent jouer aujourd'hui ñi nga xam te ne nii moom mooy les centrales syndicales. Donc loolu dafa am solo ñu di ci bàyyi xel. Centrales syndicales yi nañu gën a góorgóorlu, gën a nekk ci li nga xam ne moom mooy défendre intérêt travailleur bi, bañ leen a xeebal li nga xam ne moom mooy seeni soxla. Mais à côté également dans les échanges et je veux dire ci li nga xam ne moo jëm ci rapport yi ñu am ak nguur gi, quand même lépp loo xam ne digg nañ ko na nekk sincérité, na am sincérité dans les débats et que dans les engagements aussi ñu xool nuñ ko mën a honorer.
Jërëjëf Mamadou Fofana. Ahmed Aïdara, démb ca marché central bu Rufisque tension amoon na fa, ndax ne jaaykat ya nga xam ne ñoo nekk ca hangar bañ leen jagleel ñu mën fa jaayee jën, moom la ambulant yi di fréquenter. Ambulant yi tëj nañu daanaka mboolem mbedd wala rukk yu sew yoo xam ne boo soxlaa marché au poisson nga mën a dem foofee. Tax na ba clients yi ne gisatuñ leen lu bëri, te loolee dafay soofantal seen wàllu liggéey. Tax na ba démb jaaykat yu jën yu góor ak yu jigéen ñoom ñëpp dajaloo ci ab rassemblement pacifique ngir ne kilifa yi nañu jël seeni responsabilité, kilifay mairie ba waaye tam kilifay nguur gi, ndax ñoom ne ñoom ñoo yàcc yàccaaral. Reportage yu Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
Ca marché central bu Tëngéej, jaaykatu jën yi yux seen ak métit, biral ne mënatuñoo muñaale ñi ambulant yi nekkee ci xàll mbedd yi, tere client yi ak ci marché ba ñuy jaay jën.
Palaas yaa ngi si biir lam tasar, macha Allah, te kenn toogu si, ndax nee nan ambulant bi moo gën a gaaw. Man nga jaay ñetti kees, ñeenti kees, sa morom du jaay 1000 bu mag. Mu doon lu métti. Nu di leen ñaan nu taxaw si nun nu mu gën a gaawee, nu mu gën a rapide, ndax lii mënuñu si wéy.
Jaaykat yi ak commerçant yi ànd sàkku ci kilifay mairie bi ak préfet bi ñu ñëw indi ak atte saafara lu ni mel ba yoon daal di dellu si foofe.
Mais dañ ñoo seetaan, dañ ñoo seetaan. Seetaan bi nag tàmbali na li ñuy tàmbali nii, yaakaar na ne ñun lañ koy def, mais def ñu ko def, seen bopp lañ koy def.
Dem nañ fa guddi, dem nañ fa bëccëg, dem nañ fa suba, dem nañ fa ngoon, waaye kenn faalew. Léegi nag dañ taxaw takku nun ñëpp, fës ne lu nu fës ne balaa nu saa yegg nag dinañ woo ñu nu war a oo muy ñoom. Bu nu faalawlee toppatoo nu nag lu nu gis nag nun la.
Situation bu ni mel nag mujjee dem bu jur ak mer gu tar nag ci pàcc bu nekk ci ñi nga xam ne ñoo di jaaykat yi ak ñi nga xam ne ñoo di ambulant yi. Mu war nag ci kilifa yi ñu ñëw nag indi loolee nga xam ne ñoom la ñu séntu ci ñoom muy ak saafara.
Ahmed Aïdara, en tant que élu local, en tant que maire, lii nii autorité municipale ban responsabilité la ci am ak peut-être lu mu ci mën a indi comme saafara?
Xam nga acte trois bi moom fi ne nii dafa jaxase lépp. Acte trois ba mu dëkkee ak léegi, marché yi moom dañ leen ne seppet jox leen commune yi. Amul benn ville boo xam ne léegi yow da ngay gérer marché. Loolu nag day daal di poser problème. Lépp loo xamante ni nag yow sa patrimoine la, loo ca mën a profité ko. Comme ku mel ni ville de Guédiawaye moom. Ñun BRT bi te boobu ba léegi ñi ngi leen di xaar ñu fay ñu, te boo waxee dañ naan la état du rembourser état. Te dans le cadre du précole, ville de Guédiawaye day rembourser état.
Te état du leen rembourser yéen.
Voilà. Te ñun nag fépp foo xam ne BRT bi foofu la jaar ci grande artères yi, lu fa nekkoon ci wàllum publicité ak yooyu. Barki démb def nañ visite sax ak waa CETUD, ñu wax ñu ne ñu Fii nii yëpp aménagement bi dina fi dellu soit nañ leen delloo seeni bien, et cetera, et cetera. Léegi nag lépp loo xam ne ville da kaa am, da cay profité. Dégg nga loolu? Loolu moom mooy indi yenn saay yu mel nii, occupation OVP yi commune ya. Waaye lu ca nekk sa artère nga bëgg koo profité. Seetaan nag léeg-léeg day am ci diggante ville wala département ak commune wala ville ak commune. Lii nga xam ne nag moom moo am Tëngéej, mais mairie bi am na nu muy demee moom.
Day toog.
Danaan yàlla na seytaane xeet dolli, comme ni ko xale yi di waxee. Parce que ñoom lañ cay am ci OVP bi ak ñi nga xam ne tam dañoo amee place yëpp, ñoom moom nu mu gën a duune gën a baax. Parce que maire yi nag, attention, ci ay recettes lay dund.
Lay dund comme marché yi.
Ah oui. Fonds spéciaux yi nga xam ne nguur gi da koy joxe, ay fonds de dotation nangam saxam yëpp, c'est encadré. Dañ lay wax ne lii fii lay dugg, lii fii lay dugg, lii fii lay dugg. Xam nga. Kon yow léegi amatoo dara lu dul ay recettes. Nga xëy ñu ne la léegi lii di nga am lu tolloog 3 millions wala 5 millions ci mois bi ci lii. Ay nit ne la nañ ko fi dindi. Yow léegi nan ngay def? Organisation kay la laaj ak defaraat marché yi. Marché yi la ñu war a defaraat, Simon. Benn place bu ne ñu étage ko. Boo yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci marché bi yëpp nekk ay marchand ambulant, xam nga lan moo leen bàyyi ci mbedd? Parce que amuñu fi ñu toog. Wala place yi day seet. Loolu moom mooy problème bi. Dañoo war a defar ay marché yoo xam ne marché yu tax ñu naan marché bu ñu tàkk barki démb fii ci Casamance, gis nga ni mu dem. Mais oto yi mënuñu woon dugg. Ci reportage bi ñu fi defoon.
Duñ dugg.
Duñ dugg. Oto du dugg. Camion frigo yi duñu dugg. Lépp looy wàccee ci marché da nga koy teg ci kaw tali bi. Loolu rek problème la. Te marché yi ak oto sapeur pompier yi dañoo war a dugg ci biir problème yi am ni ci diggante ambulant yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor ay table yëpp, du dara lu dul yow yaa ngi am xaalis te defaroo tamit marché tamit.
Waaw, loolu tamit.
Lii lay jur ak rayante. Mais marchand ambulant yi, attention de, caaxaan mënu leen fa.
Caaxaan yëkkatiwu leen.
Ki leen war a yëkkati ci boppam moom mi ngi encaissé ci ñoom. Ñoom nekkuñ foofu noonu toog di jaay noonu te daggaluñ leen juuti de. Ku ñu far romb da ngay dagg juuti. Kan moo leen daggal juuti? C'est l'autorité. La mairie est un démembrement de l'État. Mairie ci état la bokk. Mais yow ki lay daggal juuti nga koy fay. Mu mën di fay salaire am, mën di def yenn réalisation. Mais nan la la fay jëlee?
Ah, doy na waar.
Te moom nekkam ci yow la dépendre. Defar marché nag lañ war a def. Bu ko defee ku ci nekk ñu wut fu ñu la def ay centre commercial bu ngand boo xam ni fu 100 places daan am. Bi yoon 400 dina fa mën a ne.
Ñëpp
kon nit ñi jóge, waaw, ñëpp mën fa ne. Mais bu loolu amulee, ils sont obligés ñu rester ci passage piéton yi.
Ah, kon nag saafara du gaaw. En attendant, Ndella Madior Diouf moom mu ngay xaar ca kaso ndax fala fanaan biig ginnaaw mandat de dépôt boo xam ne moom la doyen des juges d'instruction dogal ci kawam nag démb. Ayu bés a ngi nii nag Ndella Madior Diouf nekkoon di jaabante diggante police ak tribunal ba mujjee na fanaani tribunal kaso. La ñu ko toppee nag mooy mbirum pouponnière Kër Yërmande bi nga xam ne moom la yoroon te ñu fekkoon fu ay gone ci anam yoo xam ne jéggi na dayoo, yéemoon ñëpp daanaka biir Sénégal. Tax na ba démb ba ñu koy mandat de dépôt, am na yu bëri yu ñu teg ci ndoddam niki ay charge, maanaam bañ a toppatoo bakkan wala boog bañ ko faj ba xenn bakkanam jaaree foofu mu ñàkk ko, ak yeneeni mbir yoo xam ne daal dëxëñu na ci na mu yore woon pouponnière ba ak lañ fa dégg ak la ñu fa gis. Ay leeral ak avocat maître Aboubacar Baro ci téléphone Fatoumata Diop.
Obtention indue de certificat aux fins d'inhumation, mais am na aussi bi si dindi mooy à savoir exploitation sans autorisation du pouponnière. Bon, léegi ñu ngi am traite de personne, loolu ñu ko toppee exercice illégal de nouveau médecin, ñu ne te nekku ko, privation aliment, xañ ay gone ay tout tant que ay lekk wala ay soins, te loolu faat seen bakkan. Ah, mais amul woon intention pour def loolu ak non assistance à personne en danger. Ay juge bi nag xam décision bi nag da ko waroon jël parce que procureur si réquisitoire introductif bi dafa laajte ñu placer sous mandat de dépôt Ndella. Donc juge bi amul woon la liberté de faire mettre sous contrôle judiciaire, donc il était un peu lié par le réquisitoire introductif du parquet.
Maître Aboubacry Baro, avocat wu Ndella Madior Diouf. Waaye tam ñu xam ne Ndella Madior Diouf wéetul moom kese ci mandat de dépôt bi, ndax gardien ba nekkoon ca kër ga, ñaari assistant ak benn animateur bu Safir FM te Ndella Madior moom ko, ñoom tamit ñeent ñëpp ñu ngi ci mandat de dépôt. Waaye yewwi nañu juróom benni nourrice, maanaam xale yu jigéen yi nga xam ne ñoo waroon a toppatoo xale ya nekkoon ca pouponnière ba, juróom benn lañu. Ñoom ñëpp nag ñu ngi ci contrôle judiciaire. Kon mbir mi jeexul seeni kaw, waaye ñibbi nañu seeni kër. Ci mbirum Ndella Madior Diouf moomee, dégg nañu barki démb ci conseil des ministres Ministre yi wala boo gouvernement bi adopté benn projet de décret boo xam ne président de la République dina ko signé wala signé wu ko. Li leer ba leer mooy yu ni mel bu amee la ñuy dégg nguur gi di jël yenn matuwaay yi wala yenn décision yi, di teg yenn loi yi, te booba xëy na njaw weesu na xambin. Te nag buñ ko defee ba noppi, la ca des moom mooy yenn saay topp ga ca war duñu ko def, ba amaana du ñàkk ñu déggaat yeneen jombe yu mel ni bu bi ñuy toppee Ndella Madior Diouf, muy commentaire u Evelyne Mandiouba.
Démb ci daje conseil des ministres la ñu adopté ab projet de décret bi nga xamante ne ni moom mooy fixé anam gi ñuy organiser ak naka la ñuy amalee fonctionnement bërëb yi nga xam ne fa la ñuy jëlee en charge tout tànk yi nga xam ne 0 ba 3 at la ñu am. Li ci tey xel mooy ni projet de décret boobu nga xam ne 2019 ba tey ñu ngi koy xaar, ay acteurs, ay nit yuy yëngu ci sous-secteur petite enfance sonnuti di ko laajte. Signature bi am ca moment bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee la xew ca pouponnière Kër Yërmande bu Ndella Madior Diouf, mu nekk lu yéeme loolu. Ndax tombé waral ay gaaf wala autorité yi li ñu ciy jublu mooy naka la ñuy gérer scandale bi lee nga xam ne yombul loolu, ndax ay autorité yi ñu ci tudd ak ay nit yu am tur yi ñu ci tudd doon photo ak ay bébé di leen di parrainer, jox ci seen xaalis. Waaye li ñu ci mën a jàpp mooy ni nguur gi daal dinay soofantal décret bi nga xam ni moom la ñu doon xaar, tëj ay bëtam ci ay crèche yu bëri yu am ci Dakar ak yeneeni région yi, tëj seen bët ci anam yi nga xamante ne ni moom la crèche yooyu di ubbee, ci ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee te amuñu formation bi war ngir mun a toppatoo xale yi nga xam ne ñoom ñoo am 0 ba 3 at. Ci loolu sax ñu ciy fàttaliku tout tànk wi ñàkkoon bakkanam ci crèche ba ñuy woowee la Cigogne Bleue, amoon 10 weer kese. Di fàttaliku yi tamit ci réseaux sociaux yi ni bëri woon na ay yaay yoo.
Evelyne Mandiouba. Kon nag ñu des ba léegi ci luy gën a ñoŋal dundinu doomu aadama ak xarafal gi ñuy faral di xarafal jigéen ñi, ne région bu Kolda boo fa demee, 100 cas yoo jël ci biir Sénégal, 85 ma nga ca biir diwaan ba. Tax na ba Kolda nekk ñaareelu diwaan, ñaareelu région boo xam ne mbirum xarafal jigéen mu nga fay continuer ba léegi, te nag faaw ñu xeex ko. Looloo waral nag benn ONG tudd Enda Santé joxe xayma bi, ne nag nañ ci taxaw bu baax a baax. Xayma bi nag ñu joxe woon ko ci ab ndaje boo xam ne moom lañ ci doon amal. Kaltum Camara bokk ci kenn ci responsable yi, waxtaan na ci ak suñu naataango ba ca Kolda, Pape Kadiali Badji.
Projet bi li ko tax a jóg mooy ñu seet naka la ñu mën a fexee rek ba li nga xamante ne mooy xarafal wala métital jigéen, naka la ñu mën a fexee ba mu jeex wa ilaa mu mën fee wàññee. Mais ci kaw loolu nag, il faut que ñu dëgëral ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi, rawatina xale yi jigéen ñi. Il faut que ñu dëgëral leen, il faut que ñu def yokk li nga xamante ne mooy seen leadership, ba fu ñu toog mën a wax, fu ñu toog mën a jël tamit seen ay responsabilité. Beneen bi nag mooy projet bi xëy na beneen wundu bi ko bi mu am mu particulier mooy dafay agir ci zone transfrontalière yi ni nga xamante ne moom la Sénégal amal, ñoom la Sénégal amal frontière, notamment Guinée Bissau, Gambie, République de Guinée, Mali et cetera. Mbir baa ngi fi toujours parce que mi ngi fi jógewu fi, parce que li waral nit ñi duñ ko gën a mën a xam, parce que liñ koy def léegi mooy xale yi bu ñu juddoo, fii ak ñuy am 6 weer wala fii ak ñuy am at, fii ak ñuy mën a wax, ci lañ leen koy defaral. De ce fait, bu ñu leen ko defaralee, dafay xaw a jafe lool pour ñu mën a am ay statistiques par rapport à ça. Mais gars yaa ngi def ay gëstu.
Ñu des ba léegi ci lu jëm ci dundinu askan wi ak waa Jawule. Jawule ab dëkk la bu nekk ci département bu Fatick, ne foofee ay jumtukaay manqué na fa, rawatina ci wàllu kër docteur ak yeneen i fànn. Waaye nag ñoom la ñuy gën a jooytu moom moo di Jawule ab commune la, waaye boo demee ca yenn village yi amuñu courant, te nag war nañ cee mën a jot niki yeneen i village ci biir Sénégal. La leen jaaxal nag mooy dëkk ba ci wàllu politique fës nañu lool ci ay résultats yoo xam ne dañ koy faral di def, waaye dafa mel ni nguur gi ak gars yi dañ leen di fàtte. Badou Diouf di président wu mouvement communal Diaoulé Debout dénk na ay kàddu suñu naataango Alioune Badara Sonko.
Tey la commune de Diaoulé, gis nga village ni ñu toll, presque 33 villages et plusieurs hameaux. Tey am dafa war a am benn centre de santé boo xamante ne moo koy permettre mu répondre à la demande et à la commande de la population. Mais xam ngeen xel ne tey benn poste de santé kese fii nii au niveau de Diaoulé, yeneen yi ay poste am nañ poste, mais poste yi taxul mu fonctionner noonu normalement. Donc c'est un cri de cœur boo xamante ne tey moom la ñuy lancer pour que gars yi war see mun a bàyyi xel pour que ñu mun a am benn poste de santé ou bien centre de santé boo xamante qui répond quand même aux aspirations et aux missions de la commune de Diaoulé. En tout cas, voilà où se situe le problème. Loo xamante ne lu doy waar la, loo xamante ne tey dëkk yi ñu wër, commune ñu wër yëpp, ñëpp am nañ courant bu mu des commune Diaoulé.
Mamadou Fofana, Ahmed Aïdara, ñu wax nag ci lii nga xam ne ministre des Collectivités territoriales moom moo ko fësal, di Modou Diagne Fada. Mu ne atum 2024 bi ñuy waaj a dugg, programme PACASEN dinañ ko yaatal ba ci commune yi nekk ci kaw gi, muy mboole seen 40 collectivité locale, 400 bokk, 400 collectivité locale ak 80 yoo xam ne la PACASEN doon def ci dëkki taax yi, dinañ ko wëlbatiku di ko def nag ci dëkki kaw gi. Muy loo xam ne mu ngi ko waxee woon ci ab ndaje bu amoon ca Saly, ca département bu Mbour. Département bu Mbour fañ na doon waxtaane mbirum programme national de développement local di PNDL. Modou Diagne Fada ak Alioune Badara Sonko.
Jige bu nga xam ne président Macky Sall ci boppam moo ko dig collectivité territoriales yi. Alors moo tax jox na ndigal monsieur le premier ministre Amadou Ba, jox ndigal mon collègue Mamadou Moustapha Ba ak man mi nga xam ne maa jiite collectivité territoriales yi, pour que lu ñu mën ñu def ko pour que PACASEN rural tàmbali 2024. Xam ngeen am nañu PACASEN urbain nga xam ne ci dëkku taax yi ak dëkk yu mag yi lay intervenir. Dañu soxla aussi dëkk yeneen communes yi nga xam ne bokkuñu ci PACASEN urbain, ñoom itam ñoom seen PACASEN. Loolu la ñuy wooye PACASEN rural, te bu ñu ko amee ca PNDL lañ koy lay loger. En tout cas 6 milliards prévoir nañ ko ci budget 2024 bi pour mën a tàmbali PACASEN rural. May tamit yeneen communes yi, ñoom itamit ñu mën a def ay action, def ay intervention ngir gën a mën a développer seen dëkk.
Voilà, xanaa Mamadou Fofana, lu jaat lay doon PACASEN normal ak PACASEN volet rural également, parce que li nekk ci dëkki taax yi war na mën a nekk ci kaw gi.
Waaw, xam nga PACASEN bi moom, dañ leen di féliciter. Ba pare di féliciter madame la directrice, mooy Yacine Tine. En tout cas daal, mbir mi nga xam ne seetlu nañ ko ci lu jëm ci wàllum ñoom seen doxalin ak seen wàllu yorin, mooy transparence bi. Ñoom seen fonds yi nekkul ne dañ ko jox collectivité, dañ ko jox mairie nii rek, après toog seetaan de. Même pour nga génnee décompte, fay entrepreneur yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey, dafa am benn première étape bi. Ginnaaw ba ñu soumissionné ba gars yi ba dem DCP, def lépp lépp lépp, Joxe marché ba pare.
Joxe marché bi.
Sooy lancer les travaux, ñoom dañuy ñëw taxaw, exiger le tableau, exiger xool bu dee wàllum pavage la wala da ngay defar stade wala école. Ñu xool ba xam matériel beeg yëpp adéquat na, et cetera, lépp jaar yoon. Ñu valider, nga lancer. Mën nga def sa jour lancement, nga ñëw ba foofu, ñu ne la Taxawal.
Taxawal.
Suñu demee tamit, dañuy ñëw di contrôler les travaux. Ba pare di la bett. Attention. Soo ne dama soxla Merci beaucoup.
Visite inopinée.
Surprise. Soo ñëwee encore nga ne da ngay jox décompte l'entrepreneur parce que liggéey na liggéey bi 20%, 40%, 80%, 100%. Noonu si boppam la ñuy décaisser. Mën nga ñëw ne da ngay fay décompte lii ak lii ak lii, ñu ne travaux yi avancé wul, Yeggagoo tant ci wàllum pourcentage, ñu fayal la sa, parce que il faut qu'il y ait leur cachet.
Yeggagul.
Nekkul ne maire bi moom mooy signé rek dem payeur bi daal di fay, non.
Loolu au moins leer na.
Loolu kay day am ñoom seen cachet. Te ñoom pour ñu cacheter, il faut que ñoom ñëw sur le terrain xool ba xam travaux yi est-ce que mi ngi avancé waaw wala déet.
Ak seen technicien boobu.
Merci. Système boobu nag, Simon, li tax ma taxaw fa. Mais kooku warul yem dong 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 ci waa ARD dans le cadre du PACASEN la. Loolu dafa war a nekk toute l'administration, publique comme privé.
Ci mboolem marché yi ñuy joxe.
Loolu moom mooy dëgg, parce que tappale bi ci biir dëkk bi nag dafa bëri. Léeg-léeg gis koo xamante ni nii da lay leer na yow, mais kii lan la fi def, laal na décompte ba fay ko ba dem yoonam.
Ba dem yoonam te liggéey ba xaajul jeex.
Oui.
Waaw.
Léegi nag dañ koy yóbbu ci monde rural bi. Man pour man sax dafa yéex. Parce que ñooñu ñoo ëpp sax jafe-jafe collectivité territoriale yi nga xam ne dañoo nekk ci zone urbaine. Parce que ñii lu mu bon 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 dinañu am ay recettes ak ñoomin seen, mais am na ay communes yoo xam ne nag leen loi bi wax. Simon, loolu war nañ koo def. Am na nombre population, nombre recette, budget, foo xam ni bu ñu fa tolluwul, dañoo war a jël commune boobu rattaché ko ak beneen commune.
Ci beneen commune.
Loolu moom mooy dëgg. Mais léeg-léeg gis ay collectivités territoriales yoo xam ne yow benn marché rek, benn marché kese bu ñuy jëndee jaayee amu fa.
Amu fa fu ñu jëlee recette, te bu ñu amul recette, seen budget du mën a taxaw, du ñu mën a liggéey. Loolu doy na waar, Mamadou Fofana.
Waaw, Oui, complété rek ak oui, pour des besoins de l'équité territoriale moom, justement le PACASEN doit être élargi.
Équité territoriale peut-être.
Xam nga, PACASEN aussi, c'est un programme très spécial boo xam te ne nii état bi da koy appuyer les collectivités territoriales.
Programme d'appui aux communes et agglomérations du Sénégal.
Voilà, très bien. Donc l'État vient en appoint avec un projet boo xam te ne nii bu am solo la, parce que boo xoolee d'abord, nekkul n'importe quelle commune moom mooy bénéficier wu ci PACASEN. Il y a des critères d'éligibilité d'abord qu'il faut remplir, nga doog a mën a ñëw, ñu mën la ne kii kat dinañ la jàppale. Léegi nag, ci kaw loolu daf ci am loo xam ne Ahmed évoqué na ko et c'est très important. Mu di le fait que processus bi yëpp, ils sont au début et à la fin. Et ça, c'est très important. Loolu daf ñuy permettre en termes de bonne gouvernance, en termes de transparence, surtout ci yenn yi nga xam ne moo jëm ci les deniers publics. Loolu dina tax yorin bi gën a sell, yorin bi gën a jaar yoon. Et loolu dafa war a def tache d'huile. Nekkatul loo xam te ne nii kat dañoo war rek képp koo xam ne da nga soxla pour di dundee kopparu dëkk bi, ñu war di la ko mën a jox te du am benn critère boo xam te ne ni war na mën a tax wane na ne lii jar na ñu jox la ko. Et que même dans la réalisation mu war a mën a nekk en amont et en aval, liggéey boo xam te ne nii dañ koy saytu ba mu leer, ba mu leer na ne fii affaire mbuxum, affaire luubal amu ci. Maintenant, projet PACASEN baax na, ñi ngi ñëw en appui avec des fonds, mais à côté peut-être il y a des difficultés yoo xam ne communes yi am nañ ko. Mooy lan? Mooy mobilisation des fonds. Il faut à ce niveau-là ñu dimbali ci les collectivités territoriales. Je parle sous le contrôle de Ahmed, mais les collectivités dañoo am problème pour la mobilisation des recettes yi nga xam ne moo leen mën a dimbali. Également, autant dañoo am problème boobu, autant dañoo am problème également pour xool nan nañu mën a def extension par rapport ak justement recettes yi nga xam ne war nañ ko mën a am. Donc maire bi am na nooy gindee ay bëtam, peut-être am na ni ñu koy encadrer. Loolu yëpp dina tax communes yi dina gën a viable, dina gën a am doole et dina gën a répondre aux aspirations des populations.
Jërëjëf Mamadou Fofana, jërëjëf Ahmed.
Merci, xam naa à tout à l'heure dañ lay bàyyi rédaction bi maag sa waay dem pelloo fële ci.
Waaw, tës équipe bu tës, la grande équipe. Ñu wendi ci xibaar yi ak wàllu wérgum yaram, ndax am na centre boo xam ne fa la ñuy toppatoo ñi nga xam ne mbirum drogue da leen a sonal, drogue, sàngara ak yeneen yu ni mel, tax ba ñu soxla assistance ku leen di taxawu ci wàllu googee. Centre boobee ne ci jamono ji mi ngi suivre lu tolloog 4000 ci ay nit, te at mu ne mu dalal lu war a tolloog 500 nit ñoo xam ne di leen di gis, di leen di toppatoo. Centre boobee nag, ngir gën a fësal liggéeyam, ngir gën a xam tamit xamloo nit ñi lan moo waral amaana yenn drogué yi waruñu leen war a mën a ber, def na ay journée porte ouverte yoo xam ne démb lañu ko tëj ci ab débat boo xam ne soxna Ajaratu Aïcha Ñing ak Madani Mare ba ga fekkee nañ ko.
Mbirum drogue dafa di buntu boo xam ni doomu jàngoro VIH dafa mun jaaree ngir wàllaate.
Patient yi ñu jël en charge ca centre ba dañuy yokk saa su ne.
At bu nekk CEPIAD dina recevoir lu toll ci 500 demande yu bees. Donc boo koy xalmay 2015 ba léegi, ñu ngi ci à peu près 4000 patients yi nga xam ni ubbi nañu dossier biir CEPIAD te ñu ngi leen di suivre.
Addiction day tàmbali ci tout tànk.
Xam ne du koy jël day nekk ci lay mën nekk nit, bu ko jëlul day tàggaleeg sagom. Foofu la addiction commencé, te loolu day teel a commencé ci nit.
Looloo tax ñu war a xeex lii di sinébar.
Ñu war ay matukaay ngir nit ñi, askan bi bañ dugg ci li ñuy wax addiction, mooy ñi nga xam ni tàmbali nañ ko te mënatu ko bàyyi. Askan bi bañ am lu ñuy wax co-infection, comorbidité.
Ba nit ñi ñeme ñëw CEPIAD, parce que CEPIAD dañu yaakaar ni ay drogué ñoo fa nekk. Affaire mbirum drogue problème mu feebar la, maanaam problème mu santé publique la. Il faut que ñu jël leen comme ñi nga xam ne dañu soxla ku leen jàppale.
Ci wàllu politique nag, dañuy wax ak tirage bi nga xam ne moom la ñu war a def ci tey ji suba si ca Conseil constitutionnel ngir xam contrôle parrainage bi, bu ñu ca yeggee kan mooy jiitu, ka cay topp ba ka cay mujjee. Tirage boobee ñu fas yéene woon ko def naka démb, waaye ñu dàq ko ba tey ji suba. La ko waraloon mooy ñii nga xam ne ay mandataire wala représentant de candidat ñoo xam ne bëgg nañu déposer seeni candidat ay seeni ay dossier, ba keroog talaata ci guddi minuit lañ leen mayoon, waaye bay waxtu wi di jot boo fekk ñu ngi ci biir Conseil constitutionnel te liggéey ba ngir jël seeni ay dossier jeexul woon.
Taxoon ba tirage boobee ñu def ko nag tey jii. Ci wàllu politique nag ba léegi, ak ab kuréelu jigéen ñoo xam ne ña nga ca Thiès, tudd Collectif des femmes pour la défense de la famille. Ñoom nag ñu ngi woo mboolem citoyen ba ci acteur politique yi ne élection yi di ñëw nañu fexe lépp nekk ci jàmm, ku ne dox jàmm, wax jàmm, jëf jàmm, ngir ne élection yi mën a am rek ci jàmm. La koy mën a lay mën a tax nag ba mu am mooy ku ci nekk également bañ a jiital sa intérêt bopp te xam ne réew mi.